Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangu leen di nuyu nuyub lislaam, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xamee ne nii Sëriñ Alxaaji Mbakke moom Sëriñ Moustapha Hafsa, ñu gën koo xam ci Xaadimul Xadim, téere bi nga xam ne moo ko def te muy xaaj bu njëkk bi, muy ay xaaj yu bari, di ay tomb, di ay waxtaan yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko daan def bi mu fi nekkee. Mu dajale ko nag, def ci gëstu bu yaatu ba noppi daat ci sonn lool. Mu nekk ay téere yu yaatoo yaatu. Bii nag da caa bokk, nekk xaaj bu njëkk bi. Ñu ne woon nag dañ koy def ci ay son comme nii ngir bëgg mu gën a yombal ba noppit gën a yaatu, nga xam ne képp ku bëgg a jariñu rek man cee jariñu. Kon nag Yàlla na nu Yàlla nangul moom mi ko doon dajale di Sëriñ Alxaaji, Yàlla defal ko tawféex, defal ko lam bëgg. Kon fii la tàmbalee. Waxoon naa leen nag ci band bu njëkk bi ne leen bu ne wér na ak la ca aju, bu ne wér na lool ak la ca aju, ñaar yooyu lañ ci tànn, ndax xam nga téere mi day wax siiw na, wër na, wér na, wér na lool. Man nag wér na ak wér na lool laa ci tànn pour andi ko fii. Waaw, bu ko defee loolu da ci am solo, yow miy déglu nga xam loolu lan lay wane. Moo tax mu wax ne sa bu waxee wér na lool, xamal ne loolu nettali la bu wér boo xam ne moom sëñ Alaaji mën naa waat ne sëriñ bi moo ko nettali, ndax benn sëriñ bi bind na ci biir xasida yi loo xam ne day nuroog nettali boobu, wala doomi sëñ Tuubaa wax ko, wala kenn ci ay magam ku mel ne sëñ Muxtaar Bintaloo. Moo tax nee na mu mën koo waat ba tax mu ne wér na lool. Bu fekkee nag léegi dafa wax ne wér na, moo di nettali boo xam ne ay mag yu fekk jamono sëriñ bi ñu bari dañ koy nettali, amaat yeneen i mag yoo xam ne nii dañ ko dégg ci ñoom, waaw, di ko nettaliwaat. Ñaar yooyu nag la ñu tànn. Kon ñu tàmbalee fii. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na, waaw, fi lañ koy tàmbalee. Waaw, am na saalum saalum bu mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu, ne ko ña nga ma booleeloon ñëpp digal naa leen jaamu sunu boroom, waaye ñoom defuñu ko. Faay ma xalaat dem wàcc leen fa wala ma génne leen. Moo wax ne bi saalum saalum bu waxee loolu sëriñ bi ne ko boo demee nga digal leen jaamu Yàlla tabaaraka wa taala, bu ñu ko defee nga ànd caag ñoom, bu ëllëgee nga mucc ñu mucc, bu ñu ko deful bu ëllëgee nga mucc yow. Boobu nettali wér na. Ba tey nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa tomb ñeenti tomb yu mel nii. Xam naa yow mi déglu nag doo ko gis, waaye daal boo xoolee téere bi gis nga ni mu ko tombe. Daal di wax ne benn tomb bi li ñu la digal la, ñaareel ba li ñu la tere, bi ko ñetteel li nga bëgg, bi ko ñeenteel li nga ragal. Daal di wax ne boo saxee ci li ñu la digal loo bëgg am ko, boo dee moytu li ñu lay tere doo gis loo ragal. Boobu nettali wér na lool. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. Daal di wax ne fulla moo di loo sori sori ci mbir, fu ca lu baax yem nga yem fa. Daal di wax ne fayda moo di looy def ci lu baax nga yemale, maanaam looy def ci lu baax nga yemale nekk ci yow dong ak nga nekk ci ak junni. Daal di wax ne farlu moo di loo baaxoo di def ci lu baax, saa su waxtu wa nga ko daan defee jotee nga def ko ak lu mu xat-xat. Boobu nettali wér na. Ba tey moo wax ne am na koor goo xam ne jamono ba muy dëgmal moom koor gi, Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaara lahu daa dajale ñu nekkoon ci kër ga. Ba mu leen dajalee daal di bind fi suuf shahru ramadan, daal di bindaat alquran, daal di wax ne bunti àjjana juróom-ñett lañu, arafi shahru ramadan juróom-ñett lañu. Képp ku koy woor moom shahru ramadan, sunu boroom dana la dugal aljanna. Bunti sawara juróom-ñaar lañu, arafi alquran juróom-ñaar lañu, Képp ku koy jàng moom alxuraan, sunu borom dana la tëjal bunti sawara. Na ngeen ci farlu ci weer wi. Boobu nettali wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na juróom yii bu ñu xam seen juróom yii, seeni waajur bu ñu xam seenu naqari deret, seenu njaboot bu ñu xam seenu nay, waxtu yu julli yi bu ñu xam seeni itte, seen barabu liggéeyukaay bu ñu xam seenu tayal, seeni dëkkandoo bu ñu xam seenu ñaaw teggin. Boobu nettali wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa wax ay nit na ngeen man gan te bu leen tële dëkkandoo. Ñu ne ko fas na nu ko yéene. Sëriñ bi ne leen ndax xam ngeen luy man gan? Ñu wax ko lañu xam. Sëriñ bi ne leen nuru na ko waaye du moom. Gan moo di guddi ak bëccëg. Man gan ci ñoom moo di fexe ba doo def ci ñoom lu lay rusloo fa sa borom. Xam ngeen luy tële dëkkandoo? Ñu wax ko lañu xam. Sëriñ bi leneen nuru na ko waaye du moom. Dëkkandoo moo di raqib ak atit. Man gan ci ñoom moo di fexe ba duñu la bindal dara loo xam ne daf lay rusloo ëllëg. Boobu nett lit wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na am xëy bu rafetul dañoo war a fas jom ci am ngont. Am xëy moo di ak ndaw, ndax ak ndaw nee na li ci ëpp du doon lu rafet ngir jëfi ndaw ya cay am. Am ngont moo di 50 at daal di jëm kaw. Boobu nett lit wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa laajte lan moo di bitim réew. Nee na ñu wax ne ko moo di réew mu dul sam réew. Sëriñ bi ne déedéet, ndax àdduna képp ku fi nekk yaa ngi ci bitim réew. Bitim réew nag képp ku ci nekk da ngay am fulla ju toll ne, maanaam da ngay am fulla ju doy ne loo am yónnee sam réew. Loolu ku ko bàyyiwul boo demee ba dellu sam réew boo yorul dara itam loolee nga daan yónnee danañ la ca teral, waaye boo dul yónnee dara boo demee doo fa fekk dara. Boobu nett lit wér na. Weeru koor mas naa feeñ. Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaara lahu xaada lahu laahu maxtaara lahu daa di wax ne ku mën a boole liggéey bi ak koor gi def ko. Képp koo xam ne nag mu mënu koo boole na bàyyi liggéey bi nag te woor. Am koo xam ne daf ko wax moom sëriñ bi ne ko man mënumaa woor. Sëriñ bi ne ko lu tax mënoo woor? Mu ne ko dama amul lu ma ndogoo, awma lu ma xëddee. Sëriñ bi ne ko ma yaakaar ne lu am fu la ngay wax, ndax kat sa moroomum nit rek boo ko liggéeyalee ba ngoon mu jox la loo lekk, sàkkaantuma nag yàlla sunu borom. Boobu nett lit wér na. Sëriñ bi xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa yor Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa julli it ba mu jullee ba sëlmal di xool ba gis, maanaam mu gis ay seng ci armée li njaareem yi. Ba mu ko gisee daa di wax ne kan moom taax yi. Nee na ñu daat koy wax ne ko loolu day dafa mel ne ay xabru la. Sëriñ bi ne déedéet, taax yi laa wax. Ñu ne ko ay xabru la. Sëriñ bi ne bu mu fi fanaan, sunu boroom bëggul ku kuy fo. Nee na loolu sëriñ bi daal di wax. Boobu nett lit wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas nañu koy laaj ndigal ci yeesal barabub sëriñ Mamour Anta Sali kan mooy Mamour Anta Sali radiyallahu taala anhu, waaye sëriñ bi nanguwul. Daal di wax ne loolu lépp doonu lu ko fay jariñ moom sëriñ Mor, la ma ko fa defal moo koy jariñ te def naa ko fa. Loolu boobu net li wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na am na ñoo xam ne ëllëg duma leen gis ndax lañu nekkoon dama caa nekkutoon. Boobu net lit wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na mosuma def luy rusloo sama taalube, waaye bëgguma sama taalibe di def lu may rusloo. Boobu net lit wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na yowmal qiyaamati yàlla dala fay rus wala nga ànd faak koo xam ne yàlla daf ko rus, wala boog yàlla rusloo la. Nee na ni ngay def ba yàlla rus la, fekk ku yàlla rus nga ànd ak moom moo ko gën a yomb. Boobu nett lit wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaara lahu nee na sama boroom dama wooteloo, woote naa, képp ku ma wuyu si nag wàcc na, maa ci des. Sunu boroom dama wooteloo, woote naa, képp ku ma wuyu siwul wàcc naa, moo ca des, moom mi ma wuyu siwul. Boobu nettali nee na wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na seytaane bi mu xoolee sama digg ak sama boroom ni mu jege te mu xam ne mënatut a fexe ba yàq ko, nee na boobee moom seytaane la daal di wax ne naa ko ñaawal. Ni ma koy ñaawalee nag moo di képp koo xam ne gis naa ko melul na mu war a mel, dama koy wax man seytaane ne ko demal tuddoo kële, demal tuddoo kële te mooy sëñ bi. Nee na noonu laa koy ñaawale. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa tombal Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu ñetti tomb, ne ko yaa ngi nii, yaay tomb bi ci digg bi, li nga xam ne moom la la sa borom digal moo di tomb bi ci sa kanam, li ma la tere moo di tomb bi ci sa gannaaw. Saa soo jugee jëm ci li la sa borom digal, mboolem li ngay bëgg di ko wut daf lay wax ne la jërumaa xoole, noo bokk fu nu jëm. Saa soo bàyyee li mu lay tere, lépp loo ragal di ko daw daf lay wax naan la jërumaa gestu, bokk nu fu nu jëm. Nee na boobu nett li wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na taalube bu mel na mu war a mel, lépp lu mu bëgg ba di ko wuti daa yàkkamti, waaye bu toogoon mu fekk ko fa mu nekk. Kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi incha allah ba beneen yoon ñu àggale ci des. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.